Ayca, jërë ngeen jëf am fidèle internet yi ñuy seetaan suñu ay différentes plateformes, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar comme ça su nekk rek ñu ngi leen koy defal ci ay événement yu ama am solo. Guddi Nabi nag, bu ñu ko waxee, ñu jàkkaarloo suñu papa Oustaz Mouhamed Mbaye, mu doon koo xamante ni foog naa ni que kenn dootu ko laajteeti, ndax moom boo waxee rek mu ni Nabi moom lay waxtaanee, moom lay jëfe léppam, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la, sama sang ba. Oustaz, maa ngi lay nuyu di la bàyyi nuyu mbokk internet yi lay ziar.
Sama doom, sama féete, sama xarit, xam naa ni amel naa ko àq yu bari ci ay émission. Maa ngi lay nuyu di la ziyaare yow itam, di nuyu gaa ñu nekk ci ginnaaw caméra yi yëpp, di leen ñaanal ñoom itam ngëneelum juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na Yàlla cëral leen ci lii ngeen nekk, Yàlla na ci teraanga oto génn, Yàlla na ci teraanga tukki génn, Yàlla na ci teraanga kër génn ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Alors Oustaz, comme ni ma ko waxee rek ci sama commencement, ñu nekk ci li nga xamante ni moom moo di weeru gàmmu. Démb mu nekkoon gàmmu bi, tey nekk lendemain gàmmu. Oustaz, bu ñu waxee yow yonent bi, kenn dootul waxati sax seen diggante, parce que ku ne xam na fi mu la toll, mais loo ñu mën a fàttaliku ci yonent bi wala ci guddeem bi?
Waa, xam nga teraanga jullit mu ngi yem ci am yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nee na ci Alxuraan: wa ma bi ni'mati rabbika fa haddis. Man Yàlla, bu ma leen defalee, bu leen nit defalee teraanga, na nga ko wax. Waaw, ndax teraanga mën na gën a rëy? Yàlla wax la ñaari aaya ci Alxuraan, te mooy bi njëkk mooy wala xadd karam naa bani aadama, yéen de teral naa leen, yéen njabootu maam aadama. Kon lu dul nit, nit a la gën. Yàlla doxalaat tuuti ni leen ci biir nit sax am na ñu gën, te mooy ñi bokk ci xeetu sayyiduna Muhammad. Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar wa tu'minuna billahi. Doy na mbégte, yonent yi 124 000 lañu, 123 000 ak yonent Yàlla Muhammad muy 124 000. Maam Adama bi mu faatoo ba léegi, est-ce que daa dekkee ak ay nitam?
Déedéet.
Mook yonent bi ku gën? Du yonent bi?
Yonent bi moo gën.
Moussa bi mu faatoo ba léegi, ndax daa dekk mook ay nitam? Te yonent Yàlla Muhammad mooy sangam. Nga topp yonent yi, waxuma la 10, waxuma la 20, 124 000 yonent. Yonent Yàlla Muhammad moo mujjee ñëw, moo xeetam ñooy mujjee dugg ci biir suuf, ñooy njëkk a dekki, ñooy njëkk a dugg aljana. Waaw, teraanga loolu am na lu ko gën a rëy?
Déedéet, amut.
Kooku nag la ñu amal affaire. Yàlla cërale nu ko, guddeem gi jot, te mooy war na ak a yell, ak a yell yell nit, ak a yell nit juddug yonent Yàlla Muhammad jot, nga wane ni ki tax ñu bind ma, bisu tey bii moo doon bésam. Même boo mënul dara sax, nga woo ay xale, donte cerek soow la, nga ni xaaral ma jox leen ko ngir terale leen ko ngir juddu yonent Yàlla Muhammad. Moo tax ku toog di ko diingat wala nga toog naan biddaa la, dan laa war a tëral rendi la, ndax da ngaa bon.
Kon ñi nga xamante ne dañuy samp seen ay laay wala sax seen ay micro di wax ni que gàmmu nekk na loo xamante ne biddaa la, maanaam boo ko defee ay daan sax mën na la ci fekk. Oustaz, kooku moom lan moo war a nekk àtte?
Waaye damay wax ni bon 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 a ngi yem ci guddik juddug yonent Yàlla Muhammad ak ni yonent bi toll. Yow nga war ko célébrer ni Yàlla de maa ngi lay sant ndax teraanga bi nga nu defal, boole ñu ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, loolu jub si yonent bi. Waa ma xanaa man yàggul, sama soxna def na jour anniversaire am ñëwul.
Waaw, ñëw na fi.
Waaw, xanaa gis ngeen ko ci TikTok bi ma defal ko cadeau. Waaw, léegi ki tax ñu bind ñu ñun ñaar, bésu ganek àddunaam, nga war a jël donte benn teraanga la nga jagleel ko ko. Mais lu ñuy waxtaane, burdu lañu waxtaane. Bi ñu jógee ci burdu, lu ñu wax? Xalifa bi moo joxe tem, man sama voix lu ko rey. Est-ce que yor kurus rek jàkkaarloo kenn ci naan allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam tax na ki ma jàkkaarloo bëgg yonent bi? Déedéet. Mouhamed Mbaye mooy wax ci yonent bi, di la ci wax, di la ci wax, ndax gisoo ko, di la ci convaincre, di la ci convaincre ba sa yaram daw, mu convaincre la ci ba nga ne Yàlla bis bu ma amee doom bu góor, yonent Yàlla Muhammad laa ko tuddee. Olof nee na nit du namm ko mu xamul. Mënoo xalaat yonent bi ba xam ko nu mu mel, mënoo koo dessiné. Yàlla di la booleeg ñu mel ni ñun, ñu lay wax ci moom, di la wax ci moom ba nga ñàkk sago ci moom. Waaw, ñun est-ce que buñ mel woon noonu, yéen di ngeen mel noonu ci yonent bi? Te yonent bi nee na saxaaba yi dinaa tiitaru. Saxaaba yi ni ko koy tiitaroo? Mu ni ñi ñëw ci sama ginnaaw, min ashaddi ummati li naasun yatuna min baadi yuwaddu ahaduhum law arani la anfaqa bi ahlihi wa malihi. Ñoom day gisuñu ma, ñoom day xamuñu nu ma mel, buñ déggee sama tur seen yaram daw. Ku ci am doom tuddee ma ko, ku ñu gis ngay waxtaane sama jëmm ji, ñu jël teraanga defar la. Waaye sunu oto yi ñu dawal, ku ko waral?
Waaw, yonent bi.
Yoonu màkk yi ñuy dem, ku ko waral? Boo rombee nit ñi ñu jox la loxo, fóon sa loxo, ku ko waral? Waaw, kooku bu ba bu yoon boo ko teral, koy teral.
Moom jaaxal. Alors guddeem gi nag, lan moo ci nekk li nga xamante ni moom moo ci war ci en tant que ki nga xamante ni jullit la wala sax ki nekkul jullit sax, lan moo ko war ci guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam?
Waaye amut lu ci gën a for ñaar julli ci moom, ndax boo jullee benn rakk, Yàlla fay la 100 rakk. Benn rakk Yàlla fay la 10, nga julli 10 Yàlla fay la 100, nga julli 100 Yàlla julli ci yow 1000, sa yàpp yaram aram safara. Waaye ngay julli ci yonent bi, di ko war ni ko sa bisu tay bi neex na ma.
Bis bi mu juddoo, bis waxuma la sax juddu gi, waaye bi ko yaayam ëmbee Aminatu, mboolem lu nekkoon Màkkatal Mukarrama di mala wax nga ko. Wa kullama li xuraysin dabaqat nataxat bi xamli xayri ibadillahi kullihimi. Gaynde dina dajeeg moroomu gayndeem ni ko mbaa yëg nga ni yaay Aminatu ëmb na yonent Yàlla Muhammad. Bukki dajeeg moroomam wax ko ko, leneen dajeeg moroomam wax ko ko. Bi yonent Yàlla Muhammad gane àdduna, lalu buur yi ñu doon tëdd ñu naan ñii ay buur lañ, seen lal yi ñoo leen bas yéeg ci seen kaw. Sariiru kullu malikin saara muntakisan bila xilaafin wa rabbil kaabatil xarami. Waaw, teraanga bu mel noonu Yàlla defal la ko ci yonent Yàlla Muhammad mu gane àdduna ak fi mu jaar. Maam Cheikh Seydil Hadji Malick nani bi mu ganee àdduna ci saasi dafa bank ñetti baaraamam, tàllal benn baaraam bi di yëngal tuñi di wax jalaala rabbin rafiin xaala xiina ata wa xiila sabaka fi takbir zil izam. Jël baaraam bi joxoñ ko ci kaw yuumi sababata miqbaadan asaabiahu de yarnul uluwa za himami. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam, di sàbbal Yàlla, di kañ Yàlla. Waaw, kooku bésam boobu Yàlla ni la yow sa yoonu aljana bu nabi ñëwuloon du leer. Maam Adama fu mu ne woon? Du aljana. Maam Xawa fu mu ne woon? Ku leen génn du Iblis. Yow mi fa musul dem jaaxal nga ko. Kon bu yonent bi ñëwuloon fooy dem? Kooku nag bésam boobu moo doon démb, mu rëy lool. Man bésu juddu yonent bi, même bu ma yorul kurus, boo dee xool sama gémmiñ 24 heures sur 24 ci yonent bi rek laay julli. Même bu ma yorul kurus, même ma taxaw fii nit di wax sax may déglu, maa ngi naan allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam, allahumma salli ala sayyidina Muhammad xadaaxa xiilati adrakan ya rasulallah, allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafiu darajat udud, allahumma salli ala sayyidina Muhammad adada ma fi ilmillahi salatan daiman bi dawaami mulkillahi. Salaatu yëpp laay def di ko jagleel yonent Yàlla Muhammad. Bu nee ba guddi gi xaaj, ma ni ko xaw ma foo mën a ne, bu dee yaa ngi Medinatu Munawwara, sama ruugi di julli ci yow, Yàlla na yegsi ci yow nga xam ne Oustaz Mouhamed Mbaye julli na ci yow. Man benn xarit laa am muy nabi.
Gis nañu ko da ngay dem màkk lu bëri, yoonu màkk yu bëri yi liggéey la wala dafa doon loo xamante ni si bëgg yonent bi rek la?
Liggéey la, bëgg yonent bee ko jiitu. Ndax sama première yoonu màkk damaa fay diiru may des ay nit, sama première màkk damaa fay, màkk yi mujj ñu may fay pour ma yóbbu ay nit. Xam nga sama première màkk damaa fay xaalis pour dem màkk aji. Aj googu ma aji man la ñu mujjee léegi di fay ma yóbbu nit. Ndax bi ma ñëwee ba tolloog bu moom jaar baabu salaam, ñëw ba gis fi nu bind maa bay na bayti wa min bari rawdatu min riyaadil janna, fii ma tëdd ak fiñ ma denc, fiñ ma denc ak fi ma daan taxaw di julli jardin la ci jardin aljana yi. Ma commencé waaxu ba tolloog yonent Yàlla Muhammad, xool fi nu tamponné turam bi, ma ne ko maa ngi lay ñaan bu dee yaa tëdd fii, yaqin rek laa am ci yow, jàpp ni lu Yàlla bind yaa ci gën, jàpp naa ni man ku taggul yonent bi maa la gën, maa ngi lay ñaan bu dee yaa tëdd fii Yàlla bu ma fi gëj. Yéen ñii di yor seen yi ngeen yor, yaakaar naa du ngeen ma gis may taxawaalu kër jàmbur yi, du ngeen ma gis may wëndeelu. Xam nga lu may bañ? Toog fenn ay nit di ma xaarloo. Bugguma toog fu ma ay nit di xaarloo, bugguma taxawàllu, bugguma di xool nit mu yor alal ba ma jàpp ni moo ma gën. Man Mouhamed Mbaye laa wax, bugguma taxawaalu kër jàmbur, bugguma ni ma nit di ma xaar salle d'attente, bugguma nit di ma xool ba jàpp ni teraangaam ji am na lu ma gëne moom. Damay jàpp ni man mi yor mission yonent Yàlla Muhammad maa la gën. Bu dee yaa ngi lekk maa ngi lekk. Benn jigéen dafa ne ma bu dee yaa ngi ndékki may ndékki, ngay añ may añ, ngay reer may reer, ëppaloo ma dund danga maa ëppaloo denc. Te nit du doy dal boppam. Ci gàmmu gi du ma wax fan, waaye gis naa ñaar yu ma naqari lool.
Loolu lan la noonu?
Dama gis benn waaye am ku simi dàllam, mu jëlal ko ko, téyel ko ko, te waa ji santu ko ko. Ma xam ni xaalis a def loolu. Ma gis loolu mu naqari ma, ma ni man xam naa ni maa ngi sant Yàlla bu baax ndax yooyu attanu ma ko. Beneen bi ci des, ma dem benn kër, ma gis benn waay bu tëdd nii, du dara, du sëriñ, du dara, waaye dafa am xaalis, jël ay tànkam teg ci benn waay, waa ji di ko bësal tànk yi. Maa ngi toog ni jàkkaarloo ak ñoom, ma ni sama yaay maa ngi koy sant, maa ngi koy gërëm, ba boolewu ma ci ñàkk fayda yi. Waaw, lan nga war a def yow ba nga war a jël say tànk sama yére teg ko ci ma lay bës, ndax lan xaalis? Lan moo war a tax yow nit ki nga war a simi sa ay daal, santoo ma ko, mais ma jëlaloo ko pour ñu ni diw nangam? Man ku may àndal ci àdduna àndu gor ak nawle lay ànd ak yow. Mbay mii may àndal sax àndu gor ak nawle lay ànd ak moom. Loolu nag yonent Yàlla Muhammad laa jàpp ni moo ma ko defal. Waaw.
Kon de xanaa loolu di nga am benn message boo sànni ci nga xamante ni guddi yonent bi dañuy ñëw jàppe ko folklore, ndax di gërëm ki nga xamante ni moom kër gi, wala sax moo yor xaalis bi, bàyyi ki nga xamante ni moom moo di yonent bi te moom guddi gi.
Waa xam nga ñu gërëm leen war naa mën a nekk ba pare, ndax li tax ñu gërëm leen war naa mën a nekk mooy li ma wax Ablaye Ndiaye ngal gu démb, ay sagu Tiwaawan ngeen. Ndax kat yonent bi dafa ni, Yàlla dafa ni ci xadisul qudsi, abdi lam yashkur nii iza lam yashkur man ajraytu ni'mati ala yadayhi. Yàlla nee na sama jaam du ma sant mukk fekk santul ki nga xam ni samay xéewal ci loxoom laa ko jaarale.
Xam nga tey jii, tey nit tabax ak këram Tiwaawan, defar ko ba mu mel nii. Tey bu tabaxuloon kër gi, fooy dal? Da nga yàqamtee ñibbi. Waaye bu defalee lii, bi nga ñëw indiwoo dërëm, mu teral la, nga lekk lekkam, nga naan naanam, mun la xooluma la ko yow, yonent Yàlla Muhammad moo tax ma defal la ko, kooku foo nga sant wala déet. Waaye li may bañ mooy xaabaabal, doyadal sa bopp, toroxal sa bopp, topp ci ginnaaw nit, fu mu dugg nga dugg, fu mu génn nga génn. Xaw ma ñi koy def, waaye man Muhammad mënuma ko. Boo doon sottee ko alal ju dul jeex, ju dul jeex, ju dul jeex, fi nga ma teg man loolu laa lay delloo. Boo ne ma ça va, man la ça va, na nga def, maa ngi fi. Mais nag du man la diw may ma nangam, du ma ne diw, parce que man toppandoo ma kenn. Ni ma sentir du dunde laay dunde. Chaque jour ma wax ko, Yàlla bokk booleegu ma bokk mën na am ci kanam may dem ci ay bureau jàmbur, ndax média laa jàkkaarloo. Yàlla boolewu ma itam may woo ay nit suba ngoon di leen tànkal, du ma ko def. Xam nga lu may bañ? Ku ma jéppi. Yonent Yàlla Muhammad nag ñàkkul dara, boo ko dee liggéey lépp ngi ci sa kanam, ndax moom teraanga àdduna yi. Waaye nag li ñuy def, man daal am na lu ma yéem. Lu toll ni gàmm nga yor ay vidéo, am na lu gën a yell. Bu dee da ngaa bëgg a wane rek, mën ngaa wane jumaa ja, am na lu ñu fay waxtaane, waaye di wane ay lekk di ko dugal ci internet bi. Damay dem ba damay tiit yenn saa yi ci lekk yu may lekk, parce que dama naan man de fii ma toog ñu ngi may caméra, te lekk yi may lekk am na ñu koy xool. Te yonent Yàlla Muhammad ne woon na al aynu xaqun wa lisaanu xaqun, catu làmmiñ dëgg la, catu bët dëgg la. Ma tim benn lekk boo xamante ni junni junni nit ñu ngi koy xool, seen xel di ci nekk. Est-ce que xam nga ne am na téere bu ñuy wax taalimul mutaallim, nee na bokk na ci lii wàññi xel tijaaratu mutaarida, mooy njaayu commerce bu ñu comme ça ginaar ñu mis wi nga jàkkaarloo moom ci ay verre ñu koy jaay. Bokk na ci sunu lekk yi tey ñu caméra ko fépp, ñi seen loxo jotul seen ginnaaw di ko xool, ñu tiim ko ñun di ko lekk en direct, ñu ñuy jël. Damay wax ni ñun est-ce que xam nañu danger boobu? Est-ce que ñun xam nañu gravité boobu ak lan?
Alors oustaz, kon xam naa ne réseau yi ni nga xamante ne mi ngi koy doxee ces derniers temps, surtout si gàmmu geeg yooyu noonu, ñu màggal Seydina Mouhamed, ñu gis li nga xamante ni moom moo di kër Aziz Ndiaye, Aïssa Rassoul absenté, ku nekk di taf naan Aïssa Rassoul lu tax ñëwul, ñu jël débat bi yëpp focaliser ko ci Aïssa Rassoul comme si que moom bis bi yooyu bokk gisee.
Waa xam nga dara boo ci amut xam-xam, damay wax ni kër jàmbur boo joxewul can li, takkoo sëy bi, demoo fa, xamoo lu nu fanaanoo, loo nettali ci kër jàmbur waxu dëgg. Xaw ma lu nu jote, wóoruma ndax jote lañ, parce que gàmmu laa ñëw, mission yonent Yàlla Muhammad laay dox. Damay toog di xalaat ñaar, dama naan damay xool TikTok bi may ree, ma ni da nga gis ay boo yor téléphone, ah tey pro gis na nangam, gis na nangam, jomaay jaar na fi, jaar na fi. Après ma ni waa ñii lii mooy seen liggéey wala am na beneen jot? Boo demee ci TikTok bi, ah diw ñëwul ci gàmmu gi, lan moo tax ñëwul? Xanaa dañoo am problème. Waaye yow amul beneen itte boo am pour nga noppal sa bopp loolu. Après loo ci gañe? Diw de ñëwul ci gàmmu gi, xanaa daa xuloog moom. Nit dafay am personnalité. Bi ko Abdou Aziz di bëgg tàgguwul kenn, moo dem gisal ko boppam. Sénégal nekk ay centaine jigéen. Moom itam bu fekkente ni am na lu ko naqari, na xool bi ñu fi bàyyi ñëpp daw di ko bëgg. Wax naa benn jour ni nit du sagal noonam, sagal sa noon mooy du fi amee, nga ni wax nga dëgg du fi amee, loolu mooy sagal sa noon. Mais buñ ne du fi amee, fexeel ba mu amee fi ngir sagal sa soppe. Àdduna yi, àdduna bi, ànd yi, ànd yi ñu rafetal ko, amélioré waat ko, ndax lépp nettali lay mujje. Ku góor bu toppee alalam wala ku jigéen topp taaram, par force buñ bàyyantee faw ndaw si am keneen ku ko bëgg, waa ji am keneen ku mu takk. Maa ngi leen di ñaan yéen ñiy sëy ba am fa doom, bu leen xool li leen neex, xool leen seen ëllëgu njaboot. Bu leen nangu seen way juru tumranke te mooy dem nekk ak seen yaay yi. Gis nga ku ne boo xëyee, jigéen boo ko fasee kër ndeyam lay dellu wala déet ak baayam. Waaw, léegi lu tax nga yóbbaale sa doom? Kon yaa ngi tooñ sa doom ndax téyewoo ko kër ndeyam ak baayam, sa kër nga ko yóbbu. Xale yi dañ leen di bàyyi xel, ñu yaroo ci seen diggante papa ak seen yaay. Lii ma lox bàyyi ko xel. Saa yoo génnee suba teel jamonoy seddaay, xale yi seen yaay newul ci kër gi, day feeñ ci seen jàng, day feeñ ci seen melokaan, day feeñ ci bu ñuy jànge, seen diw yi du maase. Ndax imaginel xale bu yaayam newul ci kër ñu koy sang, ki koy sang du am yërmande, mën na ko sange sax ndox mu sedd. Xale bu gisee yaayam bajantu, da nga koy tàngalal ndox, da nga koy solal, da nga koy fomp, da nga jël xaalis jox. Bépp jigéen lay lancer message bi, yéen ñi nekk ci sëy, bàyyi leen xel seen njaboot yi, bu leen nangu ñu tumranke, téye leen leen te ngeen muñ. Li ngay neexalee ki lay àtte, boo ko joxoon ki lay dóor, kenn du leen dégg. Nit du jaay taar ndax joxu ko boppam, Yàllaa ko ko jox.
Nit du jaay am naa wërsëg, du jàmbaaram, Yàlla la neex. Wa ma min daabatin fil ardi illa ala llahi rizquha.
Am na solo. Xam naa suñu dernière question rek dañ koy wax ci pro. Tout à l'heure sax yaa ngi koy souligner ci say wax. Gis nañu démb discours bi sëñ Moustapha Sy def, waaye nag wax na ni que Ousmane Sonko dafa bëggoon ñëw, moom moo ko baare. Léegi nag xale yaa ngi koy wëndeel ci li nga xam moom moo di réseaux sociaux yi, mu mel ni que neexu leen.
Waaw, loolu nag wóoruma. Xam nga lu tax wóoruma? Mooy ñoom ñaar bi ñu koy waxtaane fekkewu ma ko. Bu dee sëñ Moustapha Sonko woo na ko, wóoruma. Bu dee Sonko woo na sëñ Moustapha,
moo wax ko rek ci discours bi, ñëpp dégg ko.
Waa tey ji bu ko waxee am na sañ-sañam, xëy na dëggam la moom. Te man dama nekk koo xamante ni taalibe laa. Man awma taalibe wu, c'est-à-dire que kër Seydil Hadji Malick laa bokk. Sëñ Mansour Sy Djamil mooy sama sëriñ, waaye damaa ormal njaboot Seydil Hadji Malick. Xam nga lu tax? Sëñ Mansour cër bi ma ko jox bu ni toll laa war a jox Sëriñ Moustapha, ndax ñoom ñaar a bokk benn maam, seen maam ay sëriñ Babacar Sy. Bàyyi sëñ Mansour mooy taaw wala déet? Sëñ Mansour topp, borom daara ji topp ci, déggal sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum topp ci. Kon man Mouhamed Mbaye, orma bi ma jox sëñ Mansour Sy Djamil ba lu ko waay wax mu naqari ci sama xol bi, jàpp naa ni sëñ Moustapha bët boobu laa koy xool, lu ko waay wax mu naqari ma. Waaye man Mouhamed day politique aw ma ci defar, aw ma ci yàq. Man yonent Yàlla Mouhamed rek, faraluma kenn ci politique. Boo ma tiimoon ci télé nag ni ma koo faral tey, dama naan la Jomaay. Man Mouhamed boo nee ma lu tax, man la Yàllaa ko faral. Bu ko Yàlla farul woon du doon président. Comme Yàllaa ko faral muy président, moom laa faral. Waaye teewul moom damaa libéré wu ci sama àdduna. Man musuma am xaritu ministre. Man xaw ma ministre yi, nit ñi di tiitaroo ay man tiitaroo. Man xam ku may tiitaroo? Yonent Yàlla Muhammad. Man yonent bi rek laay tiitaroo. Tiitaroo ma kenn ci àdduna. Lu la waay mën a may balaa 2 weer 3 weer mu jeex. Aw ma ku may tiitaroo. Li may ñëw maa koy dem jënd. Tiitaroo ma ku ma may oto, tiitaroo ma ku ma may kër, tiitaroo ma ko. Ma wax la li gën a gàtt. Musuma fàttaliku ci àdduna diiru may Mouhamed Mbaye ba toog fii. Gis nga li gàmmu di rëy rëy rëy, nit ni ma may naa la nag.
Ah bon?
Musuma fàttaliku tabaski jot, nit ni ma may naa la xaru tabaski. Musuma ko fàttaliku parce que dew ma pour wuti dara ci nit ñi. Ki ma yor cher na cher boo xamante ni aj Màkka bi passé fi may daanale, dafa am benn musicien boo xamante ni bokk na ci trois yi gën a siiw Sénégal, muy seetaan sama live fii Màkka, parce que man bu ma nekkee Màkka laay live. Am kenn ku ko jege ci gaay mi ni ma ne sa waay yow kon sa waay dalay seetaan. May ay ree jàpp ma, munu ma noo sa waay da doon seetaan sa live, mais wax naa ko ni ko boo ñibbisee ma ñaanal la rendez-vous ci moom pour nga gis ko. Man Mouhamed war naa bàyyi mission yonent bi, keneen ak lu mu mën a yor ci àdduna, ma war a dem këram di ko seet ndax lan daf maa sopp. Koo koy déplacé wu seet si ma man ndax yonent Yàlla Muhammad bi ma yor. Alaaji man kenn feesul sama bët de. Man xola toogal fii di battre nit ñi ay milliards, boo ma yëgul rek faalewu ma la. Man bu ma leeree ni mën naa laa convaincre ci waa ji baax jii di yonent bi, ma convaincre la ci. Mënu ma laa convaincre nag, sama làmmiñ moom mënul wax lu ñaaw. Du ma xas gor, du ma wax lu ñaaw. Man ku ñëw ci man ma accueillir la. Koo mën a doon ci àdduna, bonal ba ñëpp ni da ngaa bon, dinaa la accueillir. Xam nga lu tax? Yàlla dafa nu yonent bi innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Bul seexlu kenn, ndax médecin ku mu seexlu du la faj. Ku ñëw mën naa laa fexe ba génn la ci la nga nekk yow, indi la ci li ma nekk. Mais man Mouhamed li ma nekk nit du ma ci génne di ma yóbbu ci lim ne. Man dinaa ci yonent bi ba noppi. Mais sëñ Moustapha yëpp bu ci amee itam am na ci sañ-sañ, ndax tolluwaay la moom. Yàlla boolewul xel yi, ku ne dafa am niveau boo demee ci xel. Sa xel du sama xel, xelu kii du sama xel, kii xelam du sama xel, kii xelam du sama xel. Waaye moom itam ñu ngi koy ñaanal sëñ Moustapha, Yàlla sàmm ko, Yàlla aar ko, Yàlla dëgëral ko. Ñëpp ko bëgg, ñëpp ko sopp, ndax seetu Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu.
Jërëjëf oustaz, merci beaucoup.
Yàlla nañu Yàlla dafa dégg ak topp.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.